Ni comme ni ko histoire l'islam nettalee, xew-xew yooye ba mu amee, am ci jullit ñi ñu ne ñoom duñu ànd ak Aliyun, te loolu rek laa bëggoon a wax, ndax Aliyun ma ngi xeex ak Maawiya, jullit la, duñu ànd ak Maawiya ndax Maawiya ma ngi xeex ak Aliyun. Ñu ne kon ñaari xalifa yépp jeng nañu, xalifa bii ak koy contre jeng nañu. Ñoom ñu ne ñoom daal duñ ci ànd ak kenn ci ñoom, dañu leen di muñal, bàyyee seen mbir Yàlla. Looloy marji'a. Taifa bi njëkk génn ci lislaam boobu mooy marji'a. Ma baat baa ngi bàyyeekoo ci murjuuna jooju, ñu ñuy yéexe lañ, ñu ñu muñal lañ li amrillah. Imma benn yuadibuhum, Yàlla bugal leen, wa imma benn yatubu, mu nangu tuub, alim ci ñoom. Wallahu, Yàlla, alimun aji xam la, xakimun, Yàlla aji xarala la. Léegi bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci masjidu Diraar. Wa ma adraka, lan mooy masjidu Diraar? Li ko tax a wàcc mooy wàccee nañ ko ci Quba, ci Quba, masjidu Quba, ci Ali Kalsoom Ibnu Hadm. Moom moo doon sëriñu magu gàdd googu bokkoon ci Banu Amr Ibnu Awf. Ñu ngi bokkoon ci xeet wuñ naan Awsa. Waa Awsa la woon ak waa Xasraj. Ñii nag ñu ngi bokkoon ci batnu min Aws. Ñooñu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu gàddaayee ba duggee Madina ci wàllu bëj saalum la duggee Madina, ba mu soree Madina, maanaam béréb bi jàkk ji nekk tey, bi ko Yonent bi jubee 2 kilomètre, muy 2000 mètre, dafa wàcce foofale. Ma ngi fa yegg si altine, mu toog fa altine, talaata, àllarba, alxames. Ñooñu ne ko defal ñu jàkk fu nuy war a jullee. Mu rëddal leen masjidu Quba. Yonent bee ko rëdd, daldi sampal leen ko, julli fa, ñaanal leen, barkeelal leen ko. Xam naa loolu mooy inauguré boog, mu barkeelal leen ko. Boobu mooy masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin. Bi nga duggee Madina, jàkk ji nga njëkk a sos ci ragal Yàlla jooju mooy masjidu Quba, ma nga fa ba léegi. Gën nañ ko yaatal, gën ko defaraat, waaye ba tey Quba ma nga fa fu mu nekkoon. Bi nga xam ne nag Banu Amr Ibnu Awf defal nañ leen masjidu Quba, bañ tabaxee ba mu jeexal, ñu yónni yonent bi nee na ñëw dalool leen ko. Yonent bi ñëw julli fa, ñaanal leen. Seen mbokk ya nag ñuy Banu Ghunm Ibnu Awf, ñii ñooy Banu Amr Ibnu Awf, ci Aws lañ bokk, ñoom ci waa Madina lañu, ñoom ñoo moom Quba, foofa lañ dëkkoon. Léegi nag seen doomi baay tax yële nga xam ne ñoom itam ñooy Banu Amr Ibnu Awf, nga xam ne ñoom moom jàkk ja, seen doomi bàyyee ne ñun itam daal lii du mën a sotti, fokk ñun itam ñoo am benn jàkk bu mel nii suñ jàkk ji ñuy Banu Ghunma Ibnu Awf. Ndax it ñi duñu am jàkk ju barke nii ñi di ko tudd, taarix di ko wax, te ñun duñu am loolu. Kon ñun it dañuy def jàkk, waaye ñun suñ jàkk yi gën. Ñoom it ñu daal di génn, daal di fondement seen jàkk, yónnee ci yonent bi, nee na ñëw jullil leen ci seen jàkk ji, barkele leen ko. Yonent bi ne leen maa ngi dem Tabuuk, bu ma dellusee ma ñëw yéen it jullil leen seen jàkk, ñaanal leen. Ñu ne ñun nag ñooy gën le, ndax ñun comme yonent bi ñëwagul, nañu wooyi labbe bi. Bu ñu wooyee labbe bi, mu ñëw njëkk ñu fee jullil. Labbe bi bu jógee Sham ñëw jullil ñu fi, muy Abu Amiru Rahib. Bu ñu jullilee ñaanal ñu ba pare, bu yonent bi ñëwee ñaanal ñun nag ñu am ñaan ak ñaari sëriñ yi yépp, ñun ñu am ko, ñun ñooy gën le. Yonent bi nag bu mu ñibbisee jógee Tabuuk, fekk yitte woon na ne su ñëwee dana dem ca ñoom. Ñu ñëw nag ne ko ñu ndey danoo tabaxoon jàkk ji ngir soxla ak illa ak bu tawee duñ mën a àgg ca Quba ñu julli fii. Kon nag dañ ñëw ñaan pour nga ñu barkeelal ñu ko, te in aradna ilal xusna, njëkk rek di lañ bëgg ak lu baax. Yonent bi ne baax na, léegi day maa ngi ci tukki mi, waaye bu ma dellu seetee dinaa ñëw, bu ma jógee Tabuuk daal danaa ñëw julli leen fa bu soobee Yàlla. Ba mu demee Tabuuk nag, balaa moo ñëw, Yàlla wàccee ci moom aaya yi, wan ko ne ka jàkk kat soo déggee ñu ko di ko wax, mooy jàkk joo xam ne far-farloo taxut, jàkk joo xam ne añaane ñeneen amul, jàkk joo xam ne toppandoo tax, jooju jàkk sharia du ko nangu.
Bu fa julli, bu fa sa tànk taxaw, te it na nga yebal ñu ko toj. Ndax kooku masjidu diraar la, ndax jubluwuñ ca lu mooy teqalikook seeni mbokk ak toppandoor leen ak añaane leen ci li nga xam ne moom lañ am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di woo ku naan Malik Ibnu Daxsham. Malik ñëw, mu ne ko àndal ak Ali ibn Abi Talib ak ñeneen, bu ngeen demee ci jàkk jooju, jàkki tooñ la, ngeen mabba ko te lakk ko. Gaa yi ñëw dal di ko mabb, lakk ko. Masjidu diraar nag, ña fa doon julli 10 naafiq la woon ak ñaar ci Aws ak Xasraj. Ba ñu demee ñu mabba ko. Alxajaaz yi mu ne kon nag masjidu diraar bu amee foofu ci Medina, mu ne ndaxam ndek masjidu diraar kon mën naa am ci dëkk bu ne. Mu ne kon day am ay règle yoo xam ne jàkk ju ko mel rek, lakk ak mabb ak tëj ko, jooju jàkk moom loolu lay yelloo. Mu ne bu njëkk bi mooy jàkk joo xam ne ña koy defar dafa am ay ñuñ ci bëgg a lor ak ñuñ bëgg a añaanee. Mu ne loola bu fekkee moo tax a jóg jàkk, mu ne jooju masjidu diraar la, nañ ko tëj. Mu ne ñaareel ba mooy ñoo xam ne imaan dugalul leen ci, waaye ay pexe ak sot-sotloo ak fa ak kañaan ak fiirante ak indi fitna ak duma topp ci diw ak diw fu mu nekk ma dem feneen ak, mu ne loolu itam bu amee yooyu jàkk nañ ko tëj, ñu tëj ko, masjidu diraar la. Mu ne ñetteel ba mooy bépp jàkk boo xam ne jàkk amoon na su beneen di am te jubluwuñ ca lu mooy teqali ko ndax mënuñoo ànd ak ñee, mu ne jooju itam atiq ba mooy baax, waaye boobu yoon toj na ko, ne na ngeen ko bay. Mu ne ñeenteel ba mooy jàkk joo xam ne ñañ ko defal sax julli nekkutoon seen mbir, ndax dégg nga mu ne ay naafeq lañu woon, julli nekkul seen mbir, jàng ak jàngale sax nekkul seen mbir, waaye ñoom jubluwuñ ca lu mooy ñee am nañ ñeneen ñu def ko, mu nekk irsaadan liman xaaraba Allah wa rasula, kuy naafeq boo ñëwee mu nekk sa kër. Mu ne jooju jàkk itam kon nañ ko toj. Wa ma aksarahum. Mu ne walladina ñi nga xam ne ittaxadu jàpp nañ masjidan diraaran ngir lor ci jullit ña, wa kufran ak weddi, wa tafriqan ak teqale baynal muminin. Bu fekkee éene ya sell na, lu jàkka yee jege-jege dara nekku ca, buñ ko defee ngir Yàlla, bu ñu tegaloo woon it, ndax ku ne mënoon na def këram sax muy jàkk, kon nag tegaloo geeg jege gi dara nekku ca, waaye la tax ñu di ko def loola am solo. Wa irsaadan ak fuglu liman xaaraba ñeel ku xeex na laa Yàlla wa rasul ak yonentam min qablu, wala yoxlifu na danañu géñ ne in arat naa déet ñuy bëgg ilal xusna lu may njëkk. Wallahu Yàlla yashhadu dana seede ne innahum ñoom la kaadibuuna way nar lañ. Yow yonent bi laa taqum bul taxaw fii ci jàkk jooju abadan faw la masjidun jàkk joo xam ne aussi sa fondement yef na ko ala taqwa ci ragal ci Yàlla min awwali yawmin njël benn bés bi ngay dugg jàkk Medina axaqoo jooju moo gën a ay an taquma ngay taxaw fii foofale. Fii nekk na ci jàkk jooju rijaalun ay góor yoo xam ne yuhibbuuna bëgg nañ an yatataxaru ba ñu laab, wallahu Yàlla yuhibbu dana fay almutahirina way laab yi. Afaman ussisa moo ndax jàkk joo xam ne fondement yeef na bunyaanu woog tabaxam ala taqwan ci ragal mina laay ci Yàlla wa ridwaanin ak ngërëm, ndax jooju jàkk xayrun moo gën am man wala jàkk joo xam ne ussisa fondement yef na bunyaanu tabaxam ala shafa jurufin ci koos woo xam ne aji gebbeeku la, xaarin wuy mabba fan xaara muy golli bi yeeg moom fi naari jahannama ci safaraw jahannam. Jurufin xeerin fan xaar yooyu yëpp ñoo mutaradifaat lañ. Wallahu Yàlla la yaadi du jubalal xawma nit ña adalimin mooy na naafiq nifaaq ba fa nekk, sot sotloo ba fa nekk, ak teqalikoo ga nekk ci jàkk jooja, ku ca nekk rek, ku ca dugg rek di fa jullee, mu ne yaa ngi ci koos woo xam ne koosu beeñ la wutiim pax mu am safara, te kon dafay golleeku, kon jege nga safara lool. Wallahu laa yahdil qawma zalimin. Laa yazaalu du dañ bunyaanum seen tabax ga la di nga xam ne banawu tabax nañ ko riibatan di sikk fi quluubihim seen xol ya. Illa an taqataa lu may bata daggee quluubum seen xol ya. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, Yàlla xakimun aji xarala la mu bàyyi na loolu. Inna la ashtara min al muminin lu ko tax a wàcc Tafsirul Qurtubi, alimaamul Qurtubi wax na, te it du moom dong, ñu gën a bari ci mufassiroona yi wax nañ li Qurtubi wax. Ne nañu aaye boobu ña ngi ko wàccee ci bayatul aqaba thaniya ak bayatul aqaba al kubra. Booba lan saar waxoon nañ ko léegi fay ni comme ni ko histoire l'islam nettalee. Xew-xew yooye ba mu amee, am ci jullit yi ñu ne ñoom duñu ànd ak Aliyun, te loolu rek laa bëggoon a wax, ndax Aliyun ma ngi xeex ak Maawiya, jullit la, duñu ànd ak Maawiya ndax Maawiya ma ngi xeex ak Aliyun. Ñu ne kon ñaari xalifa yépp jeng nañu, xalifa bii ak koy contre jeng nañu. Ñoom ñu ne ñoom daal duñ ci ànd ak kenn ci ñoom, dañu leen di muñal, bàyyee seen mbir Yàlla. Looloy marjia, taifa bi njëkk génn ci lislaam boobu mooy marjia. Ma baat baa ngi bàyyeekoo ci murjuuna jooju, ñu yii xelañ, ñu muñal lañ li amrillah. Imma benn yuadibuhum, Yàlla bugal leen, wa imma benn yatubu, mu nangu tuub, alim ci ñoom. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun Yàlla aji xarala la. Léegi bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci masjidu diraar. Wa ma adraka, lan mooy masjidu diraar? Li ko tax a wàcc mooy wàccee nañ ko ci Quba, ci Quba, masjidu Quba, ci Ali Kalsoom Ibnu Hadm. Moom moo doon sëriñu magu gàdd googu bokkoon ci Banu Amr Ibnu Awf. Ñu ngi bokkoon ci xeet wuñ naan Awsa. Waa Awsa la woon ak waa Xasraj. Ñii nag ñu ngi bokkoon ci batnu min Aws. Ñooñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu gàddaayee ba duggee Madina ci wàllu bëj saalum la duggee Madina, ba mu soree Madina, maanaam béréb bi jàkk ji nekk tey, bi ko yonent bi jubee 2 kilomètre, muy 2000 mètre, dafa wàcce foofale. Ma ngi fa yegg si altine, mu toog fa altine, talaata, àllarba, alxames. Ñooñu ne ko defal ñu jàkk fu nuy war a jullee. Mu rëddal leen masjidu Quba, yonent bee ko rëdd, daldi sampal leen ko, julli fa, ñaanal leen, barkeelal leen ko. Xam naa loolu mooy inauguré boog, mu barkeelal leen ko. Boobu mooy masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin. Bi nga duggee Madina, jàkk ji nga njëkk a sos ci ragal Yàlla jooju mooy masjidu Quba, ma nga fa ba léegi. Gën nañ ko yaatal, gën ko defaraat, waaye ba tey Quba ma nga fa fu mu nekkoon. Bi nga xam ne nag Banu Amr Ibnu Awf defal nañ leen masjidu Quba, bañ tabaxee ba mu jeexal, ñu yónni yonent bi nee na ñëw dalool leen ko. Yonent bi ñëw julli fa, ñaanal leen. Seen mbokk ya nag ñuy Banu Ghunm Ibnu Awf, ñii ñooy Banu Amr Ibnu Awf, ci Aws lañ bokk, ñoom ci waa Madina lañu, ñoom ñoo moom Quba, foofa lañ dëkkoon. Léegi nag seen doomi baay tax yële nga xam ne ñoom itam ñooy Banu Amr Ibnu Awf,